Foofu ci maqaama boobu ci ngay rukkoo booy julli, boo siggee yaa ngi siggee ci pays jabaroot, yaa ngi rukkoo waate, yaa ngi sujjóot ci pays bi nga xam ne moom mooy pays malako bi nga xam ne wasjud waqtarib, boo juddoo, boo sujjóotee rek nga jege sa borom. Boo foofu nee nañ loo fi ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko. Boo dellu si na mooy jëmmal sa wàcc bi nga wàccaat tey ci naasut tey, nekk jëmmi doomu aadama boo xam ne nit ñi mën koo gis. Léegi nag boo demee ba ëllëg jaamootoo Yàlla, wàcc nga mission bi taxoon Yàlla andi la. Waaye bu nekkee ne topp nga mission boobu ba dellu ci sa borom, suñ demee ba ëllëg boo génnee jamono, Yàlla dafay jël naasut boobu muy jëmm ja, Yàlla dafay jël malakoot, Yàlla dafay jëlaat jabaroot, Yàlla dafay jël laahoot yépp mu dellu ko ci aahoot. Su ko defee moo tax bu ñuy jullee kenn du sëgg, ndax la doon sëgg nekkatu fi, la doon siggi nekkatu fi, la doon rukkoo nekkatu fi, la doon toog di taaye nekkatu fi. Moo tax taxawaay rek mooy am. Buñ paree lépp dañ koy dellu ci laahoot, di ñaan aahoot yi, aahoot ilaahiya boobu pour mu delloo si rek ci laahoot Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu responsabilité boobu nag dafa doon loo xam ne bàyyi moo ci war a sàmm jaam bi pour mu dellu ci boromam, xam kan mooy boromam, bañ a bokkaale ak Yàlla ci dara. Pour pays yooyu nga xam ne Yàlla jox na ko pour mu téye ko ñëw ci jamono, mu ngëb ko ba mu dëgër, ba boo koy dindi ay loxoom pour raxas ko mu tëj, mu mun koo gérer ci ni ko Yàlla bëggee, ba bu ëllëgee bu dellu ci moom doon lu mu téyewaat ci boppam, parce que loolu mooy li koy jëriñ. Fa lay xam Yàlla dimbali ci sàmm boobu, boobu ñu ko sàmmee buru mazalaka lay aziz. Te doomu aadama Yàlla daf ko respecté, Yàlla daf ko kawel, Yàlla daf ko barkeel. Ndax boo jëlee wala qad karamnaa bani aadama hamalnaahum fil barri wal bahri, Yàlla dafa teral doomu aadama, yëkkati ko ci géej gi ak jéeri ji. Boo jëlee yaa karimu, mu ngi lay jox 270, soo ko divisé par 30, mu jox la 9 mois yi ëmb doomu aadama mu ñëw ci kaw suuf. Kon doomu aadama Yàlla daf ko codé ci boppam ci ay mbir yu bëri, moo tax mu jox ko teraange àdduna ak mboolem li ci biiram. Kon nag su ko defee Yàlla bu la joxee loolu nag, la nga koy delloo njukkal mooy nga jaamu ko ca lépp lu mu santaane, waaye nga moytu lépp lu mu tere sa kamtalaay kattan. Yàlla ci Yàlla dimbali ci barke bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon comme naaj na nag, ñu ngi jéggalu, xëy na lii dafa doon loo xam ne mënuloon a ñàkk. Il fallait que ñu sant waa kër gi, sant moomu doog soxnaam, yaayam, ay mbokkam fa lay xam, ak yéen ñi nga xam ne yéen ay kilifa dina yi ñu fi fekk, ngeen jàng alxuraan ji rafet ji, ñaan Yàlla, Yàlla daf ñu dajewaat ci yeneen daje yoo xam ne daje yu Yàlla gërëm la. Te daje bii Yàlla bokk ci daje yi yonent bi di wax ne buñ ci dajee lépp lu ñu noyyi Yàlla daf ñu koy tegal fee bu suñu dund jeex mu dolli ñu ko. Daje tudd, boo jëmee ci tudd ba ma ngay ñibbi sa kër, lépp loo noyyi ci diggante bi bokk ci sa dund. Nit ku génn jamono boo ko gungee noonu la. Boo demee ci mariage boo xam ne mariage islam noonu la, ah, fa laay xam. Kon su ko defee loolu yëpp ay maqaamaat la yoo xam ne Yàlla ñu ko Yàlla defal. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.